Amaloon bis ak ñoom rek ci ndigalu directeur des aéroports du Sénégal, moo di suñu frère, suñu camarade monsieur Doudou Ka bi nga xamante ne moom laa tàllal loxo, mu ne ma dina ñëw taxaw jàppale imam département Oussouye pour wàllum suukaru koor. Donc mu wax ko te def ko, te ñi dajale fi imam yi yëpp ci communes yi yëpp, ci lu nga xamante ne gisuñu ci, xalaatuñu ci kii fee la nekk wala kee fee la nekk, ndax imaam yi la ba ci ustaas yi ba ci yeneen néew ju doole yi nga xamante ne ñoom lañ fi dajale ci département bi. Te ñu defaale ko tey en même temps ci côté Diembéring, Kabrousse yooyu noonu ba Boucotte Diembéring. Donc ñi nekk côté yi nii, comme ñële dañoo xaw a sori, ñi dajale leen ci mosquée Oussouye, ñi def foofu noonu cérémonie bi. Mais aussi mu am ay kilifa yi nga xamante dañ ciy bokk comme reen yi ak aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy roi yi, ndax roi yi dëgg la ay animiste lañu, waaye am nañu seeni collaborateurs yi nekk seen wet yi nga xamante ne ay nitu islam lañu, ñeneen ñi ay nitu jàngu bi la. Donc loolu moo tax ñi boole si roi yi, ndax roi bu nekk am na nitom bu nga xamante ne war na ko mën a jox. Loolu moo tax ñi jox roi yi, ñi tàmbalee ko démb nag balaa cérémonie bu tey bi ci roi Oussouye, ndax moom la ñu présenté bagage bi ba pare ñi jox ko bosom. Yeneen ñetti roi yi ñi jox leen tey jii ci kanam seen représentant. Mais aussi ak ay sympathisants yi nga xamante ne ay nitu nga xamante ne ay nitu président Macky Sall lañu, ñu nekk fi ci dëkk bi te jàppuñu ci dara, waaye aussi te ñi néew doole, waaye aussi président Macky Sall la ñuy faral di jàppale ci seen politique. Ñooñu aussi directeur AIBD moo di Doudou Ka mu ne ma naa leen bàyyi xel bu baax a baax, ma jàppale leen ci. Donc ñooñu yëpp boole nañ leen ci, ñu jox leen depuis Oussouye ba Diembéring ba frontière Guinée-Bissau moo di Bujojet ak Jirëk, yooyu noonu yëpp bokk nañ ci. Imam Jirëk sax ñu ngi fii nii, imam Bujojet ñooñu noonu yëpp ñu ngi fi. Action sociale bi toujours, parce que bu yàggul dara gisoon ngeen li fi xewoon ci 8 mars jigéenu département Oussouye ba tey ren nga xamante ne du man maa ko wax, waaye jigéen ñi ñoom ñoo ma ne indépendance ba léegi musuñu gis 8 mars bu mel ni 8 mars bu ren bi. Boo ko jëlee millions yi dugg ci ay frigo congélateur, argent de poche wala restauration, tout ça dugg ci 8 mars bu ren bi. Ba ci lii nii encore yi nga xamante ne nu mu bona bona bon, kit bu nekk xam nga toll na ci 55 000. Yaakaar naa ku la ko jox sukkaru koor nga jàpp ni ah même bu dul koor gi sax, waaye dina la amal njëriñ jaboot ji, boole ci transport bu nga xamante ni aussi Doudou Ka jëndee na xaalis bu takku aussi jox ma ko, teg ko sama loxo pour imam bu munta jël bagage mu mun a paasal boppam. Prochaine étape bi bu yàggul dara, bu ñu jénnee ci koor gi, yaakaar naa bu ñu jógee ci korité incha allah dinañu dugg ci waxtaan ak kilifa diine yi ak kilifa aada yi ci département bi pour mën a xam kenn ku nekk naka la waree mën a contribuer pour avancement département Oussouye. Donc loolu mooy prochaine étape bi, toog ak imam yi, ustaas yi, reen yi ak représentant roi yi, ndax roi yi du ñuy déplacé wu noonu pour ñu dem toog benn bërëb waxtaan ak ñooñu noonu yëpp, waaye ci teewaayu directeur général des aéroports du Sénégal mooy directeur Doudou Ka, pour mu mun a gën a xamante ak ñoom, gën a mun a miinante ak ñoom, parce que am na ñi nga xamante ne bokk na ak ñoom. Boo ko jëlee Kañuut ba Oussouye ba Kabrousse ba Diaké Nolof, tout ça ay mbokk ma fa nekk. Waaye am na yeneen imaam yi nga xamante ne wax nañ ko fi sànq, nee nañu ñoom wax dëgg Yàlla bëgg nañu benn toog am ñu toog waxtaan, gën a mun a xamante, gën a mun a miinante ak moom, ndax man moom ñoom samay pap lañu, miinante naa ak ñoom ba pare, maa fi nekk ak ñoom ci département bi. Waaye seen doom ji di Doudou Ka aussi dafay ñëw di dellu, jot bee bëriwul moo tax toogul ak ñeneen ñi ba léegi. Message bi may lancé bépp doomu département Oussouye ak bépp doomu Casamance, bépp doomu sax ñi def politique, moo di nañu gën a yëngu ci social bi, ndax social moo yore dëkk. Nit ñi yemuñu. Jàngalekat bi di jàngale fële, xamuloo ban situation la am këram, peut-être soutien de famille la. Soutien de famille boobu noonu, salaire am jàngalekat yaakaar naa mënul tax mu fopp famille am yëpp, mënul tax aussi mu mën a satisfaire ay besoins. Dëgg la, mënuñu faj soxla yi yëpp, waaye aussi buñ ci gën a bàyyi xel te xam ni ki Yàlla daf ñoo sàkk, mais tolloowuñu li nga xamante ne daf ñu koo sédd, ñi war di bàyyi xel ci yéen ñi, waaye surtout ci mois Ramadan ak mois carême. Yaakaar naa buñ ciy gën a bàyyi xel rek, frustration dina gën a wàññeeku. Ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo nekk feenee ci kaw, ñi gën di bàyyi xel askan wi ci loolu noonu, yaakaar naa loolu dinañu gën a dajale, loolu dina gën a mën a wëyal dialogue islamo-chrétien bi.